Parce que Reug Reug vraiment élan bu mu nekk nii, musoo am défaite si sa 10 ans de carrière, ah, am 13 victoires, am 200 verdicts, dafa nekk si yoon. Te dafa ëpp compétition ki nga xam ne moom mooy Guy gi. Reug Reug dafa ëpp compétition Guy gi si wàllu MMA bi, si wàllu lutte traditionnelle bi, parce que booy xool Guy gi moo gëj a bëre depuis Siteu en 2018. Waaw, ba léegi ça fait 4 ans bëre woo. Entre temps xoola combat yi Reug Reug def, bëre na fekk Elton, bëre fekk Gris 2, bëre dem fi, bëre fi MMA, dem fi bëre si ay lutte traditionnelle. Donc si wàllu compétition, Reug Reug il est en avance si Guy gi. Mais làmb la, mais li ma gis daal mooy Reug Reug il a plus de chance, moo ëpp chance jël ndam li. Waxuma nag mooy daan, kii daan yàllaa xam, dañuy analyser rek. Kii daan mooy favori. Man Iba Kane, Reug Reug mooy sama favori si combat bi, mais waxuma ne mooy daan. Guy gi am na ay qualité yu mën a daan Reug Reug. Guy gi am na ay qualité yu mën a daan Guy, mais Reug Reug moo ëpp chance pour mun a daan kii nga xam ne mooy Guy gi, parce que li ma wax na daf ko ëpp compétition, daf ko gë daf ko gë gë moo ko mujjee gë bëj a bëre que ki nga xam ne mooy Guy gi. Donc combat la boo xam ne daal du mel ni combat ay Tapha Tine Boy Niang 2, du mel ni ay Balla Gaye du Bombardier, du mel ni Siteu Papa Sow.
Combat bu leer nañu nga fi gis.
Combat boo xam ne dañuy bëree, bëre day am, parce que Guy gi musul yàq làmb. Guy ba Reug Reug dafay ñëw bëre si. Xeex boobu ñuy wax gëmuñu ko, duñu ay xeexkat. Guy gi du xeexkat, Reug Reug du xeexkat. Reug Reug, Guy gi bu jéemee xeex ak kii, bu ko bu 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 amee coup boo xam ne coup perdu rek, si suuf la jëm. Reug Reug mënul xeex, Guy gi mënuñu xeex, ay bërekat lañu. Donc combat la boo xam ne si bëre lay mujjee. Donc am nañ si yaakaar daal ne man combat boo xam ne bu war a neex la le 20 février si diggante Guy gi ak Reug Reug.
Defet kan lay gën a métti ci ñoom ñaar?
Defet si Guy gi lay gën a métti.
Nga ne daanu ci Guy gi lay gën a métti, mais guy Reug Reug daanu ci combat boobu enregistré première défaite am, nga yaakaar naka la ko war a dundee?
Day métti si moom première défaite. Moo tax Guy gi challenge bu mu am dafa neex. Défi bu mu am mooy infliger Reug Reug première défaite am. Si 10 ans mosoo am défaite, ñu ne l'histoire retiendra que Guy gi moo njëkk daal Reug Reug. Vraiment loolu Guy gi rek loolu war naa tax mu xaru ba dee, dugg si histoire làmb ba faw, def lu Balla Gaye def, daan Yékini, daan Modou Lo, njëkk leen daan. Donc loolu bu ko Guy gi réussir vraiment, ah, dina nekk loo xam ne lu kenn yaakaarul woon la. Donc défaite dina métti si Guy gi, mais dina métti tamit si Reug Reug, parce que jël sa première défaite neexul. Modou Lo bu mu ko jëlee gis nga nu mu mel, Reug Yékini bu mu ko jëlee gis nga nu mu mel. Donc combat la boo xam ne daal, Lamine, li may wax rek, Guy gi am na client, Guy gi am na bés bu rëy, bés la boo xam ne mun na dugg si histoire si làmb. Si histoire si làmb nag mooy mu jël combat bi au sérieux, xam ne ku muy bëre ndaanaan la, mu respecté ko, bañ a ñëw pour jéemoon ne day corriger Reug Reug. Reug Reug du mbër bu ñuy corriger. Reug Reug mun na wax lu ne, mais biir géew bi munoo ko corriger, da ngay jéem a nax ba daan ko. Mën-mënam bu mu ko bàyyi, sempi boobu bu mu ko bàyyi. Reug Reug li ma koy wax, Guy gi am na fu mu koy àgg da koy daan, am na fu mu koy àgg si làmb da koy daan, parce que mën-mënam la, bërekat la, mbëru tànk la, mbëru sempikat la.
Combat bu neex daal ngay.
Moom laa gis si combat bi ñi nag ñi ak ambiance bu rëy, nga xam ne ñëpp a xam ne Guy gi ambianceur la. Reug Reug bu feccee mu neex,